Moom ci bis bi mu jëm muy dimanche, mbokk yi, mu war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Mama Lamine Sarr bu Diamaguène, muy combat bu am solo. Grand combat bi dox ci diggante Prince ak Lac de Guiers numéro 2. Kon du ñu sori, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ak presse bi nga xam ne moom la jàkkaar loolu. Sunu ay naataango ñu ngi fi, ñu ñëw ci question yi. Cheikh Super Diamono, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Looy wax ak gars yi? Demal, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Cheikh, demal. Cheikh, ñëwal ñu démarrer.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu axlu Géejawaay, di nuyu axlu Géejawaay, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu waa Géejawaay yëpp. Waaw, 53 ASC bépp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Cheikh Wade, waa Notaire, waa Jamono, waa Daaru Ongari, xam nga, waa marché bu bees, waa Alba, xam nga, waa Yëmbal, xam nga, sama grand yi nekk foofu, ñoom Murit, ñoom Bébé Diwaan, xam nga, ñoom Noorey nii, xam nga, waaw, Ousmane Ndiaye, xam nga, gars yëpp su ma limee damay juum.
Jërëjëf.
Mais gars yi foofu maa leen nuyu, di nuyu waa njaboot ji bu baax a baax a baax, waa Diisoo màgg baax, xam nga, axlu Géejawaay daal, bu ma limee damay juum.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu presse bi fi teew yëpp, di nuyu suñu papa Boy Ndiaye, di nuyu sama président fan si club Galaay ak ñi nga xam ne ñoo nekk si tet yi ñëpp. Waa fan si club bi daal maa ngi leen di nuyu, nuyu sama maire koñ yi bu baax a baax a baax a baax, ak booy yi nga xamante ne dañuy sonn si man boobu ba léegi di fanaan gaale.
Jërëjëf Cheikh, di nga ñëw ci nuyoo bi. Boo demee ba war a tàggatoo, di nga tàggatoo nuyu ñëpp, mais dama bëgg nga concentré wu fii, ñu wax li ñuy wax, nga nekk ci sa bopp, ñun ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Da nga jëm ci combat bu am solo, nga ñëw sa diggante yaag armée. Ñu bari ne sa état de forme dafa des, nga war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Mama Lamine Sarr, te ku ne xam ne ne même buy jeexal di desal tuut, day demee ak jom ak fulla ak fayda. Ñu gis état de forme bi gën na wàññeeku par rapport ak li nga indi woon sa diggante ak armée. Lan la adversaire bi nga gis mu wàññeeku, nga xam ne kii faa nga coriace pour mun a bëre ak moom, wala lan la?
Waaw, ñun dañoo nekk ay xale rek, xam nga, di sant Yàlla bu baax nag. Waaw, am lu ñu bëgg si làmb, visé aussi moo waral làmb jaral ñu ñuy def ay sacrifice yu méttee méttee métti. Waaw, parce que damaa jàpp ne combat bu ma jugee, combat bi di ñëw moo koy gën a métti. Man combat maag armée fàtte naa ko, bii laa jàpp ne moom mooy sama premier combat. Ma liggéey loo xamante ne tey jii sama coach Verati ak sama coach Baba, coach Ibou, xam nga, gars yëpp di ma jàppale, sama grand Marde 2, xam nga, père Mao, waa école Mor Faram taxawu ma, ma nekk si liggéey yu métti. Su ma voyagé damay liggéey, bu ma nekkee fii damay liggéey. Bëréewu ma pour combat bi, dama koy waxaat encore une fois, bëréewu ma pour combat bi, damay bëre pour sama yeneen combat. Daa am fu ma teg sama bët. Mama Lamine champion la, ndaanaan la, ar na état boo xamante ne macha Allah, Mama Lamine bu bees tàpp tàkk lañ gis, jàmbaar la, ndaanaan la, mais maa ko gën a soxla 10 000 fois.
Lamb dafa am nu mu demee, ndax ku seetaan ay combat Mama Lamine bu yàgg, nga xam Mama Lamine bi bëreeg Sokh, da ngay xam ne am na nu mu demee woon. Tey ngay bëreeg Mama Lamine, mu mel ne da nga koy xaw a minimiser. Buñ seetaanee signature contrat yi, dafa mel ne da nga ko xaw a xeeb. Lan la?
Non, Mama Lamine moom moo ma xeeb, moom miy taxaw naan nga fekk mbaam àll mu taxaw nga naan ko da nga koy yenu wala da nga koy dóor mu daanu. Au contraire, moom moo ma xeeb, moom moo ñëw si signature bi di yërëm tëlu, ma ñëw wan ne ko fii signature la, amul yërëm tëlu. Bu nekkee yërëm rek, man mii la ñu war a yërëm, man la ñu war a yërëm. Li tegu sama kaw tegul bopp Mama Lamine. Ñoo ngi koy ñaanal nag ay waajuram fañ nekk gënal leen fu mu jugee bu baax, mais yërëm tëlu amul si làmb.
Est-ce que umpule woo adversaire bi?
Moom moo ma umpule, mais bu ñu nee runkum dina rëccu li mu doon jëlee Cheikh Super Diamano. Moom moo ma xamul.
Ci biir bëre ngeen wure, parce que gis nañ la bërekat la moom. Lu munti xew, bu dee day xeex, ci bëre la combat am di jeexee.
Waaw, jàmbaar la, ndaanaan la, mais ñun en tout cas ànd nañu suñuy mbokk, préparé lépp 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 lañ préparé, indi lépp nag, indi lépp lu mu ñu woo rek ñu fekk ko si. Te ñun ñaanuñu Yàlla liggéey suñu moroomu góor ñu ñëw si làmb mu ñuy diriger. Mama Lamine, man xaaruma si moom dara, ñaanu ma ko dara. Tey jii làmb ji li si des yaakaar naa nekkatul ay wax, ay jëf la. Li ma ñor moom mooy dimanche incha Allah ma mobiliser waa Géejawaay yëpp génn gunge ma, ma dem jàpp ko si ay seconde daan ko.
Ñu gis sa combat ak armée, calcul bi bëri woon na de. Est-ce que combat bi mën nañ xam xaar mu gaaw?
Waaw, combat bu nekk ak ni nga koy bëree. Combat ma armée, calcul bu bëriwul, man xale laa. Waaw, mooy li ma la wax, fàtte naa loolu, armée champion.
Mais déglu nga, am na round d'observation, est-ce que bii mën nañ xaar mu gaaw?
Non, loolu amu fa. Boo xoolee armée ba arbitre sifflé ba léegi, man maay def action ba ni ma koy daanee, maa dox si kawam ba ni ma koy jàppee, ba ni may defee ay action muy mooy ba na ma koy daanee. Man xale laa, damay liggéey. Nee naa la bëriwuma pour combat bi, damay bëre pour samay prochain combat.
Comprendre nga? Xale bu ndaw laa, damay liggéey pour yeneen combat, daa am fu ma teg sama bët. Mais pas Mama Lamine. Mama Lamine dañoo war a bëre, ñu bëre. Respect bi jeex na démb. Li des ci combat bi, respect amatu fa. Le jour day ñëw, ma jàpp ko, imposé ko, daan ko. Bu jàllee, ma joxaat ko cër boobu.
Gis nañ ki nga xamante ne mooy Mama Lamine, adversaire musul dox si kawam, te Cheikh Super Diamono gis nañ combat bi mujj yëpp, arbitre sifflé day diree ku wuti adversaire am, te Mama Lamine loolu forum la. Est-ce que loolu bàyyi na ko xel?
Yéexaay bi.
Waaw, mooy li ma la wax. Man Mama Lamine góor la, may góor, te nee nañ góor du yërëm góor. Daa liggéey ànd ak mbokkam. Man Mama Lamine xaaruma mu may diriger. Bu arbitre sifflé, man damay ñëw si kawam. Nee naa ko combat bi mooy gën a gaaw.
Yaay diriger.
Waaye man xool dégguma, xaw ma ay diriger ak ñàkk a diriger. Arbitre bu sifflé, damay dox wër si kawam. Li ma ñor moom mooy li ma liggéey, incha Allah moom laay ñëw imposer. Man yabuma waa Géejawaay bay yeb waa Alba. Damay dégg? Waaw, yabuma leen quoi. Nee naa la bii mbaam àll bi la, damay door rek dem bàyyi. Yabuma gars yi. Dafa am lu nekk sama kaw. Man dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax. Fii ñun Géejawaay dañoo ñàkk ay jàppale. Man damay reyante bu baax, di jël sama moyen, lu ma am ak lu ma amul, di def ay sacrifice yu metti si làmb. Kon du ma caaxaanee samay bis. Ma bëgg nga déglu ma, làmb ji caaxaaneewu ma ko, kafu ma si, réewu ma si. Ndam moo ma ñor, te incha Allah damay am ndam. Lu mu laaj pour ma am ndam, dama koy def si kàttanu Yàlla. Waaye du adversaire bi, fi ma teg sama bët la, sama condamné. Mama Lamine mënul tax ma tee bañ kaa dajji, dama koy dajji. Sama condamné si làmb mooy li ma arbitre sifflé, ma ñëw def li ma woon a xam ne moom laa liggéey avant, ma ñëw wane ko. Xoolal, xoolal Cheikh Super Diamono bi doon bëreek armée ak bii nii, xool ma bu baax a baax ba xam benn la. Voilà.
Lamine, ñëwal.
Te yeneen combat yi ñëw nag.
Dayo combat bi rek laa koy wax, ndax combat la boo xam ni combat examen la ci Cheikh. Cheikh yàgg na ci yoon bi ba tey Yàlla may ko opportunité mu war a bëre combat spécial la 14 diggante Lac de Guiers ak Prince. Yombul nit ñëw ñu jox la combat spécial bi. Defe naa ni combat la boo xam ne wax naa ko léegi, examen la. Lan lañ mun a xaar ci Cheikh Super Diamono mu réussir examen bi? Mais am na loo xam ni moom moo koy maye. Est-ce que Cheikh jumtukaay yooyu préparé na ko?
Waaye Lamine Samba, man Géejawaay laa dëkk. Kon ni nga ko waxee, sama làmb daa wasin te dama ko war a leeral. Man awma lenn loo xamante ni dama koy xalaat wala dama koy hésité. Nee naa la daa am ñuy topp sama ginnaaw di yeewu fajar di ma yee, mbër jugal. Man ñooñu rek ñooy tax tey jii may rey sama bopp. Man ñooñu bu ñu tekkee, man bu ma amul sax garaawul, mais booy sonn sama ginnaaw nañu am rek. Yaa may dégg bu baax, am ñuy bàyyi seeni jabar, ñoom Maajoor, booy ñoom Upa, ñoom Tamba. Fajar gi su ma leen xoolee ñuy fanaan buntu gàlle sax, dama naan man dama war a bàyyi lamb. Kon caaxaaneewu ma ko. Lamb ji, Mama Lamine lu mu ko jaral, jaral na ma ko 10 000 fois, jaral na ko waa Géejawaay 1000 fois. Xoolal waa Géejawaay niñ ma taxawoo, ma jël samay moyen def ko si. Démb 7 millions 500 laa jënd billet. Parce que dégg nga ma bu baax. Kon man caaxaanewu ma lamb ji, kafu ma si. Sama bët feneen laa ko teg. Nee naa la wax ji jaratu ko, lu mënta ñàkk la rek. Yee.
Mais Mama Lamine, balaa Abu di ñëw, Mama Lamine nee na bii mooy premier combat am, te dama gis nees jógee États-Unis ñibbisi ngir combat Mama Lamine bi. Kon combat bi, ça veut dire que am na fu mu toll. Waa jàmm gën, jàmm gën yëpp ñu ngi ci ginnaaw Mama Lamine Sarr.
Waaye déggoo ma na Liss Ndiago, Siteu ñëpp génn. Man ñi ma am doy nañ ma. Am naa Marley, am naa Pape Thiam, am naa Eumeu Sène Junior, am naa Mbaytin, am naa ñoom Safara, am naa ñoom Bébé Diwaan, am naa ñoom Sos, am naa mbëru Géejawaay yëpp, am ñoom am lycée, ñëpp a ngi fi. Man ñi ma am doy na ma. Waa école li Papa Kanang fi, waa école li Mor Farang fi, sama mag Aline Sey 2 mu ngi nii taxawu ma. Waaw, gars yëpp a ngi fi. Man waa Géejawaay yi ma am rek doy na ma ak sama booyu ndaw yi. Yee.
Waaw, Alaaji Lamine Samba, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu Cheikh Super Diamono. Vraiment muy champion ci làmb, muy ndaanaan. Waaw, muy xale boo xamante ni vraiment yàgg na sonn ci làmb, yàgg cee def ci lu bëree bëri. Jamono ji ma làmbam ubbeeku na, buntu làmbam tàkk na. Mais dañoo seeti Mama Lamine barki démb, dégg mu wax am ay wax yu mu jël jëmale ko ci Cheikh Super Diamono. Mu ne ma dama nekkoon ci tolof tolof, jël combat danger, ñëw wane fu fulla sama diggante ak Sokh. Ma ne ko Sokh ak Cheikh, est-ce que benn lañu? Mun ma buy bëri day yooru, bii mooy gën a gaaw samay combat. Ma ne ko lii su ma eggee dinaa ko àggee Cheikh Super Diamono. Mais damaa gis beneen changement ci diggante bi, ci diggante Cheikh li mu bëroon ak armée ak diggante bii nii, lan la, Cheikh?
Waaw, mooy li ma la wax Abu, yow xam nga ma yow depuis bi may.
Combat bi maa koy tontu, man maa koy tontu.
Lorenz, waxal.
Combat bi man maa koy tontu. Mama Lamine bu dee xale la si combat bi, lamb ji bu ko jaralee, ah Cheikh Ñàkkul fayda, ñàkk fayda boo xam ne moo ci gën a féetee ndaw di yàq di noyal suñu làmb wala dara. Kii yabuñu benn yoon. Te xam na ne làmb ji ñun dañ ko soxla ñun. Làmb ji ñun dañ koo soxla, ñoo ko gën a soxla moom mii di ko bëree.
Waaw, kon ni mu ko waxee rek. Waaw, noonu la demee. Xam nga ñii nii di wax nii ñëpp mooy loolu. Kon ni ma la waxee dëgg la, ñoo ma ko gën a soxla. Ndax booba léegi ay ñoom bébé guy gi ñooy nekk di ma jàppale contact. Abu, yow da nga ma topp mbapat, topp ma, xam ma bu baax a baax. Mama Lamine, amaana lii làmb la rek, mais wax ji jaratu ko. Yow xamoo Cheikh Super Jamono, xam nga turu Cheikh Super Jamono, mais xamoo kan mooy Cheikh Super Jamono. Te incha Allah dimanche 18h30, 18h15, booy ñibbi di nga naan lan laa bëree nii. Man maa la ko wax. Eh Mama Lamine, bii du ruy bu dog de, bii mbaam àll bi la, rang rang da ngay doote du bàyyi. Man li ma la wax jiwu ma si. Bu arbitre sifflé, abu dama koy jox mu dóor, ma jàpp ko, imposé ko, daan ko. Champion la, ndaanaan la, mais fii du jaaru kaay. Dama ko soxla abu, dama ko soxla.
Dañoo dégg kor ñëpp ñuy chroniquer ci làmb ji. Nañ dégloo, dafa am ñoom dañuy chroniquer ci làmb ji. Muy chroniqueur yëpp dañ ne Mama ci xeex bi moo ci gën a attu Cheikh.
Moo ci avantage wu.
Mooy avantage, mooy ci deux temps lay xeexee, ñëpp xam nañ loolu. Combat moog ak ki nga xamante ne mooy ku ci mel ne kii ba ki Demba Ndiaye rek. Combat yi mujjee bëri ak bawol bawol bi. Yaa ngi comprendre? Boursine. Ñëpp seen deux temps la lay bëree. Mais ñu bari dañu ci côté bëre, Cheikh dafa nekk ndaanaan ci côté bëre kat, mbër muy njiin la, muy dóor tànk, mbër muy mboot la. Est-ce que ci xeex boobu noonu ñuy wax par na ci fekk wuy si Mama Lamine?
Waaw, mais abu man bëri naa ak armée bu ngéwél, bëri naa ak Giro Seras, bëri naa ak Ziza, bëri naa ak ay mbër yoo xam Waaw, loolu laa lay bëgg a wax nii, bëri naa ak ñooñu noonu.
Mais est-ce que ñooñu ak poids bi la? Waaw.
Mais dama ne la.
Ci rapidité bi lay wax.
Làmb.
Waaw.
Bëreewuma simple de. Am ba ngeen déglu mu baax. Bëre dóor laay bëre. Mama, man ku mbër bu may bëreel damay toog chaque jour di la seetaan. Mama Lamine, 2 jours laa ko seetaan. Parce que dégg nga ma li ma la wax bu baax, ay olof laa la wax. Mbër bu may bëreel, bu ñu nee suba la sama combat sax, damay dugg sama YouTube di seetaan, di la seetaan, di seetaan sama bopp, di xool samay faay, di xool yow say faay. Mais Mama Lamine, 2 fan laa ko seetaan, seetaanu du ma ko si làmb. Parce que dégg nga mu baax. Lépp lu mu indi rek pare naa, mais man xaaruma ko si dara. Bu at bi sifflé damay ñëw dox wut si ko, bëreeg moom, mu dóor ma, jàpp ko, daan ko.
Li ma wax Baye Mandiaye, waxoo ki nga xam ne moom mooy Mathia Pereira, waxoo Ndiaga Doole. Dafa doon combat boo xam ne da ngeen a bootu ci Lac de Guiers numéro 2, mbëri Guédiawaye di ci bëre. Est-ce que du charge Cheikh Super Jamono sës ci dàllinkoor gi muy Lac de Guiers numéro 2, ngeen war a bëre am ndam jox ko, est-ce que du charge?
Waaye loolu c'est pas la première fois. Maa moom bokk nañ bis ma daan Brise de Mer, mu daan Siteu. Man Géejawaay moo ma ñor, Géejawaay moo ma ñor, deretu Géejawaay mooy daw sama yaram. Di nuy waale Aronga ak Moussa Ndiol, ñoom Géejawaay rek a leen ñor. Mais yaa may dégg, man Géejawaay moo ma ñor, aw ma benn pression ci làmb. Lac de Guiers 2, li ma koy wax moom mooy yàlla na ko borom mi may ndam, mais man damay daan ñëw ne ko am.
Jaar ci yàlla.
Voilà, mais man moom si kàttanu yàlla suñu borom, incha Allah, bu neexee yàlla suñu borom, si jëmm sama yaay bi nga xamante ne chaque jour maa ngi seddal xolom, yàlla dina ma may ndam. Te sama bakkan laa si teg, amul dara lu may maye. Géejawaay bépp mbër bu fi am combat, yàlla na la yàlla may ndam, muy Dame Siñoor, muy ñëpp, Baye Ma Ndiaye, Njaga Doole, Bébé Balla, xam nga dugaar, ñëpp ku siy bëre yàlla na la borom bi defal ndam. Mais dama leen koy wax ne leen 18 points bi na ko gaa yëpp indi, nañ ko assuré. Lamb amul maye, te man du ma maye. Salaamaaleykum.
Ci mobilisation gis nañ li gën a gaaw a tax nga amaat combat, loolu ci la bokk. Sa combat bi passé da nga mobiliser lu doy waar biir arène nationale. Fan lañ mën a xaaraat mobilisation ci combat bi?
Waaw, yow moo tax ma ne la Mama Lamine doo am dara, damaa soxla.
Ah.
Yow mbër buy préparé combat amul ku ko jàppale. Benn nit moo ma fi may 100 000 francs, muy grand Tafa, ñu ngi koy nuyu bu baax. Tafa, Tafa non.
Ana autorité yi?
Tafa, Tafa maa ngi koy nuyu. La benn lavage la yor fii, la Kadiara lavage. Grand Tafa ñu ngi koy nuyu. Di woowaale aussi ñoom Tafa yaa ñëpp ñu jàpp si. Mais dama ne la man may bëre, benn nit moo ma may 100 000 francs, may am problème mu jàppale. Man maa jël samay moyen dem si guddi, ànd ak sama président Esaf Galaay, ànd ak sama grand Amni Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fu ma ko woo mu yóbbu ma, grand Amni Ndiaye, ànd ak Ablaye Sall. Ablaye Sall ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. 7 millions 500 lañ génnee jënd ko ay billet. Sama papa Pam Ndiaye, sama papa Baye Ndiaye bi du ma bàyyi may fenn. Yaa ngi dégg, jël billet yi bugg ko jaay suñuy supporter 2000 pour ñëpp mobiliser. Kon xam nga ne ñun lu ñu war a def si làmb ñoo ngi koy def. Kon du ñu dem si làmb di ko caaxaanee.
Lamb ji lépp lu mu laaj dañ koy def, mais en tout cas Mama Lamine lenn rek laa ko mën a wax. Mooy man sama tànk gauche wala sama tànk droite du la arrièreal. Parce que combat bi da ngaa am loo wax ne loolu nga ñëw pour def ma ko. Man nag loolu nga ñëw pour def ma ko. Boo moytul da lay retourner si yow, ndax man du ma la xaar, man damay ñëw.
Am nañ mbégte ak kontaan ci yow. Lan ngay tàggatoo mbokki internet?
Waaw, maa ngi nuyu maire bi nga xamante ne sànq bi fi booy ñëwee, maire Kumba. Da bàyyi jaayam, moo tax nga war a xam ne Yàlla xol lay fay. Maire bi daa bàyyi jaayam yëpp, bu ñu soxlaa table mu jël table jox ñu ko. Du nuyu maire Kumba, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa terrain màgg daan bi nga xam ne fi la ñuy màgg baax, fi la ñuy defee doon defee point de presse bi. Du nuyu waa police su Géejawaay, maa ngi nuyu commandant Loum bu baax a baax a baax, bu ñu fa demee daf ñoo yombal affaire bi. Du nuyu Baara policier, Baara policier maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sa agent yi nga àndal yëpp. Baara maa ngi koy nuyu, di nuyu waa police Wakhinane bu baax a baax a baax. Gis nañ seen liggéey rafet na. Di nuyu presse yi fi toog yëpp, mais maa ngi nuyu axlu Géejawaay, di ko waxaat, deretu Géejawaay bi moo fi daw. Man waxuma la kuy supporter Cheikh Super Diamono, mais ñu ngi woo axlu Géejawaay ñu ñëw soutenir ñu. Bisu la 14, ñun dañoo war a def mobilisation bu am solo.
Surtout.
Parce que ñun tey jii presse day mobiliser, te ñun waruñoo nangu presse ëppale ñu dara stade. Kon Géejawaay dama leen di wax, combat bii nii combat sot la war a nekk. Presse champion la, ndaanaan la, mais mbër la ñuy mbër. Te ñun ñuy presse suñu morom la. Kon tey jii bu ko suñu grand Lac de Guiers 2 mayee sens, ñun waruñoo nangu moom mu ñuy ëppalee mobilisation. Ñu ngi wax autorité Géejawaay yi tey jii tollatuñ sax fu ñuy wootee, ndax woote nañ ba sonn.
Mais dañoo war a ñëw nag.
Waaw, mais suñu grand Lac de Guiers aussi ñoo ngi lay wax ne la yow dañoo bëgg nga jël sa moyen jënd si ay billets nga jox ko booy yi, parce que ñun ñoo la mën a war a mën a dooleel. Lac de Guiers 2 loolu dama la koy jox message la, suñu grand nga, da nga war a dem jënd ay billets jox ko say poulain ñu gën a def mobilisation, loolu dafa am solo. Waaw, parce que yow suñu leader nga. Balla Gaye 2 à part moom yaa fi nekk ak Sa Thiès, yéenay suñu grand. Salif seen rakk la, mais yow da nga war a jël sa moyen def si ay billets jox ko booy yi. Waaw, loolu conseil la, parce que loolu day gën a yombalaat sa combat beneen yoon. Waaw, xam nga di nuyuwaat axlu Géejawaay, xam nga waa ay seen njaboot ji, xam nga sama fan si club, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu ñoom Madior, président Galaay, xam nga ñoom Ndey, xam nga ñoom Aysata, xam nga Maymuna, xam nga ñëpp bu ma limee damay juum daal, mais jël naa nuyoo bi teg ko si loxo Madior ak Jeey, xam nga di nuyu sama maire koñ yi bu baax a baax a baax, di nuyu sama grand yi ñoom Marle 2, xam nga ñoom Pape Thiam, ñoom Réparé, xam nga waaw ñëpp daal bu ma limee damay juum, mais waa école yi Papa Kane maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñoom booy yi ñoom Aada Alba, xam nga waaw Dame Kara, booy yëpp bu ma limee damay juum, mais mafia bi yëpp maa leen di nuyu, mafia 24 bi, booy yi nga xamante ne keroog dañoo defar ay baas, ku si nekk di ñëw di wane ne sama baas moo gën a neex, sama moo gën a rafet, booy yëpp maa leen di gërëm. Di nuyu Caatu Arlem, Caatu Arlem dafa def geste bu garaaw, booy dañoo ñëw ba si koñam biir puntu këram, mu jël sama baas, génnee baasam tafa sama baas. Kon Caatu Arlem kooku dama koy rafetlu si geste boobu mu def, di ko wax ne yow doo ma gën a gore benn yoon, parce que àdduna tamit loolu la, ku la defal lu baax nga woon ko lu baax. Waaw, di ñaanal sama benn rakk boo xam ne mooy toog sama cumukaay Ela, dafa tawat, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko tan bu baax a baax a baax. Di nuyu axlu Géejawaay, di nuyu waa école Mor Fadam, waa école Papa Kane, école lit Waalo, école lit waaw ñëpp daal bu ma limee damay juum, xam nga di nuyu waa Géejawaay yëpp. En plus xam nga maa ngi nuyu sama grand 50 Cent, sama grand Amady, ñoom Lay Gunaas, coach su Baba, coach su Ibou, coach su Thié, coach su Verati, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Combat bi mu taxawee ba léegi Vera amul jàmm, chaque instant mu may woo. Sama boy yi ñoom Tamba, ñoom Upa, xam nga ñoom Omar Ndiaye, ñoom Fara Bébé Laye, booy yëpp ñi nga xam ne ñooy fanaan buntu gàlle, ñoom Kéba, aw ma seen fay, maa ngi leen di sant. Man du ma ànd ak ay mag, ay xale rek laay àndal. Booy yu ndaw yi may àndal yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maire yi tamit, maire koñ yi, gis naa seen taxawaay rafet na. Boobu ba léegi maa ngi leen di tàngal, xam nga dëkkandoo yëpp daal maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen masaw, di leen jégalu bu baax a baax a baax. Sama yaay jama, ñoom Ndeye Ñang, ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Xam nga di woo ñëpp di leen wax ne leen suba 18 heures, 18 heures pile, képp kuy supporter Cheikh Super Diamono, muy waa Cheikh Wade, xam nga di nuyu ñu fa jógee ñëpp, ñoom Assane Mourlo, ñoom Demba, xam nga gars yi jógee Cheikh Wade yëpp maa leen nuyu di leen ziar. Mais képp ku bëgg billet suba 18 heures ba 22 ba minuit, képp ku bëgg billet boo ñëwee Alba sama buntu gàlle, boo fa ñëwee incha allah Di nga am billet ci 2000 francs, billet yi 5000 la, mais ku ñëw foofu dañ la takkal baraza, jaay la billet 2000. Yaakaar naa loolu lu jaay.
Rendez-vous.
Waaw, te képp ku ñëw aussi benn billet lañ lay jaay, pour message bi gaa yëpp xamee ko noonu. Waaw, di jox ne rendez-vous incha Allah dimanche si kattanu Yàlla, suñu borom may ñu ndam. Di nuyu waa Gunaas aussi bu baax a baax, di ñaanal Géejawaay ñëpp bëru fii bëre, Yàlla may la ndam. Di nuyu suma grand am lycée, mais maa ngi ñaanal aussi bébé guy gi, Yàlla na ko Yàlla may combat, xam nga, parce que boobu ba léegi tamit waaw metti na. Ku jël kalaaf, jël kalaaf, xam nga, nekk champion, xam nga, waaw, nga war a bëre, boobu ba léegi mënoo bëre, promoteur yi nañ ko gëstu quoi. Suma grand Marle 2 aussi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat, ak suma grand Pak, suma grand Pape Thiam, ak suma grand am lycée. Di nuyu waa Pak Baye Moussa, xam nga, waa Massé Ndiarème, waa gars yëpp, xam nga, waa Yëmbal aussi, ñoom Murit, gars yëpp daal, waa Station Touré. Bu ma limee damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu aussi suma doom day mbaax, xam nga, waaw, Géejawaay daal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Jërëjëf Fallou, am na solo Ziza, jërëjëf.
Boda yonde bonga fañona to ka jof kay.
Albourakh Events.